Buñ ne kuy nit da ngay yéeg, parce que di nga jàll ci kuy jullit ñu gën am ñu rot. Nga monte waat ne kuy borom xam-xam am ñu rot. Nga monte waat ne wali yi am ñu rot. Nga monte waat ne len bi yaayu am ñu rot. Nga yéeg ne mursalina am ñu rot. Nga dem ci ulul asmi, door a dem ci bateau marisal bi, door dem ci rasulillah. Ndax na la 18 milliards 990 mille 440 doom la Yàlla bind. Biir yi yàqu sax ci la. Examen leen fab 124 000 ñu raw, mu def leen ay supérieur, segg supérieur yooyu nag dawloo leen. 313 sortie première, mu segg 313 yooyu dawloo leen, cinq raw ci di ulul asmi yi mu joxoñ Moustapha naka fasbir kama sabara ulul asmi. Mu fab nag cinq yooyu dawal leen, Moustapha génn première di première yi, première yi, première yi, seydul wujoodi wa alimu suhud. Waaw, xasidakat bi boo déggee mu naan afi rusuli te waxul afil xawmeek afil naasi ak afil alimina, dafa dem ca kaw. Yonent bi benn yoon la aj Màkk, umra ñetti yoon la ko def, waaye xaju farata benn yoon la ko def. Aj ci ñu mujjee santaane la, ndax islam bi da doon ñëw au fur et à mesure. Bi mu amee 8 ans te Medinatul Munawara, weer wu ñuy wax diggu Tabaski lañ ko indil farata aj. Mu ne diis na. Abi Bakrin kay nekk commissaire pèlerinage, nommé ko. Ababacar génn ba am 130 kilomètres, benn article wàcc bu waa Màkka war a yëg. Mu ne comme am naa ngant mënumaa dem, te Abubakar li muy baax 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 bokkul ci askan bi, naa nommé Ali yi. Mu fab sirru nubuwa ba jox ko Ali yi, joxale ko document yi ak article bi nga xam ne moo wàcc ci suratul Baraa. Troisième suuri Ababacar la gestu seen Ali ràmbal dab ko, mu ne jësub taxaw na ko lu xew? Mission buñ ma nommé ba noppi nommé waat la taftal la ci sama kaw, lu xew? Dama def lëf. Mu ne ko yëguma ko. Rasool daf ne naa dem ca Makka, commencement Baraatu ba 70 aaya ma jàng ko ca kaw. Mu ne ko kon demal ma wàññeeku. Mu ne ko bokk na lu nuy dox, bokk na lu nuy dox, yaa yor aj gi, maa remplacé Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, yaa gën a baax si debi Bakar, sa baaxaay kenn xamul na mu day. Si na Omar ibn Xattaab yi ki ngay xamee ne Ababacar kenn du moom. Ma wax la juróom-ñeenti yëf yu ne bi wax ci Omar, teerale ko nag lu lay tax a xam ne Ababacar kenn du moom. Yonent bi daf ne buñ ma yónnewul woon Omar la ñuy yónni. Man ka sa baaraam bu yonent doon am sama gannaaw Omar lay doon. Jant bi fenk gul ba mu dalee fenk ba tey tiim góor gu gën Omar te du fenk tiim ko ba ilaa yomal xeer. Yonent bi ne mbedd mu Omar soobu seytaane daw ko 40 guddi. Nee na alxaqu maa Omar ay sukkaana, dëgg nga ak Omar fu mu mën a nekk. Nee na walaw la Omar ibn Xattaab la haabal islam, bu dul woon ak Omar l'islam du ralanti ci àddina, du fi rombay wéy. Nee na bu alaxira Yàlla dina boole jullit yi sempi yéefar yi ci seen biir ne wamtaazul yawm ayyuhal mujrimuun alam ahdi ilaykum ya bani adam an la taabudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ngeen të wa an a'buduni haza siraatu mustaqim, moom laa leen waxoon, ngeen lànk. Tey nag wala qad dalala minkum jibilan kathira afalam takunu tanqiluun. Amul taxawaay hasi jahannam arrête fuul bi, fuul bi. Rasulullah nee na maa gën ci li Yàlla bind, duma ko wax noppi, dinaa joxe juróomi preuve. Ana awwalu naasi xurujan isa bu'isu wa xaadimuhum isa wafadu wa mubassiruhum isa ya'isu wa saafi'uhum isa ubisu bi yaddi yawmaysin mafatihul janna wa bil yadi yusra liwaa'ul amdi wa fil waraa'i alfun min al malaa'ika ka'annahum lu'lu'ul maknun. Li Yàlla bind maa ci gën, tiitar taxul. Dinaa leen wax juróomi preuve yu ngeen ko gëmee. Yawma yunfaxu fi suur fa sa'iqa man fi samaawaati Allah summa nufixa fii uxra fa iza hum qiyaamun yanduruun usrisu fil ardi bi nuuri Daawuda alkitab. Nee na bu ñu delloo nit ñi seen ruu, ku nekk baj baji yëg ne tey la bés penc, di nga fàttaliku foo musa jaar ba tax doo ñeme ñu jóg. Ñëppay day naagal. Man Rasulullah may jëkk ne tël dóor sama ndeyjoor, Ababacar ne tël fëggatu, koy jóg dóor a jóg. Bu ñu jógee ba pole na ñu ne approché jegeñ si leen, maa jëkk a dóor paa te ci Ababacar mu dóor paa, ful bi topp ma mu wuy ji Yàlla.